Gars yi, ñu ngi bëggee bu baax, di ziar mbokki électriciens yi, mbokki techniciens yi, di ziar képp koo xam te ni yaa ngi safoo électricité rek, di ci yëngu te am te gëm même cause bi ñu gëm rek, mooy fexe ba réduire cause yi nga xam te ne ni bi électricité mu ngi am te fekk électricité la, wala yenn yi mu ngi am te fekk nature bi du électricité. Ensemble rek ñu xeex lépp lu jëm ci ay incendie électrique, ndax c'est très dangereux, ndax courant moom safara su làqu la, safara su làqu la, safara soo dul gis la. Xam nga ndox c'est visible, mën nga ko gis, mais courant bi moom dafa gaaw te safara su làqu la. Dégâts yi mën a def tamit dégâts yu énorme la. Voilà, ni nga mënee taal lampe tàkk rek, lampe bi tàkk, noonu la mën a rayee nit aussi tamit, noonu la mën a créer ay incendie yu bari ci fekkente ne bi ki ko utiliser xamul ni mu koy manipuler. Mais courant moom am na protection. Courant moom mun nga sax fanaan doo ci am problème. Voilà, mun nga tëdd fii ay courant nekk, du am problème, parce que courant dañoo prévoir lépp loo gis, dañoo prévoir ay protection. Foofu la ñuy potoxaloo sax dugg ci wàllum protection moteur yi. Wàllum protection moteur yi, ñuy éviter di jël ay fusible di ko def ci ligne moteur yi te fekk amuñu contrôle de phase wala amuñu disjoncteur moteur, parce que disjoncteur moteur bi moom nga mën a protéger, wala ay relais thermique moom nga mën a protéger li nga xamante ne moo di ay moteur. Te su boobaa même moteur tam soo ko bëggee protéger, il faut nga respecter calibre moteur bi. Maanaam boo amee moteur boo xamante ne ni par exemple ni 3 chevaux la par exemple, mu war a nekk 6 ba 7 ampères par exemple. Dans ce cas, boo bëggee protéger moteur boobu, da ngay wut GV boo xamante ne ni bii 5 ba 10 la. Soo amee GV boo xamante ne 5 ba 10 la, bu fekkente ne ampérage maximalu moteur bi dafa nekk par exemple ni 6 ba 7 ampères, nga yóbbu ko 7 ampères wala 7,5 wala nga yóbbu ko 8 ampères, ba nga xamante ne ni bii moteur bi bu jëlee charge boo xamante ne ëpp na rek ba war a dépasser maximalam rek, balaa moteur bi di chauffer bay lakk, su ko defee dafay sauter automatiquement. Loolu aussi ñu koy bàyyi xel, di def ay protection. Nga bañ a jël benn protection disjoncteur moteur boo xamante ne bi 25 ampères la te fekk moteur bi àggul 10 ampères. Loolu mooy permettre moteur bi su dawee lu bëri mu tàng, bu chauffé bu baax a baax. Loolu mooy dindi vernis bi nga xamante ne ni bii moo nekk ci enroulement yi. Loolu mën na ko lakk, wala mu jël benn charge boo xamante ne bu ëpp, parce que moteur soit day entraîner dara, soit muy dawal dara. Su bloqué rek nga gis ni ampérage bi dafay augmenté wu. Léegi nag bu amoon dispositif de protection boobu noonu, mun na protéger sa moteur ba du lakk. Loolu lu jar a bàyyi xel la, ñu koy bàyyi xel. Dina permettre clients yi yenn risques yi gën a bëri ñu koy am. Ba pare di sensibiliser clients yi, di leen wax nu ñuy utiliser seen appareil yi, nu ñuy utiliser seen machines yi, nu ñuy brancher, nu ñuy jëfandikoo courant bi seen biir kër. Voilà, courant du caagan ka dalay neex rek nga def dara, wala mayante courant bi aussi tamit. Mayante courant bi nga xam ne mooy lakk marché yi, di indi problème yu bëri ci marché yi, mooy da ngay ñëw ñu jox la benn puissance, doo ko respecté. Ñaar yooyu rek la. Dégâts moom fu mu amee rek, cause bi am na. Léegi nag noonu la ñuy fexee ñun ba situer lan mooy cause yi, waxtaan ci suñu biir, waxtaan ak clients yi, ñu xam naka la ñuy jëfandikoo électricité boobu. Bu ñu ko defee rek, mën nañ toog année boo xam te ne ni doo dégg daraay lakk-lakk boo xam te ne bii courant moom moo ko indi. Voilà, ñu jàpp si ñun ñëpp, gën cee góorgóorlu, gën cee tënku, di sensibiliser surtout, di sensibiliser surtout, te bañ a def ni ñenn ñi def, jiital xaalis rek. Déedéet, jiital xaalis rek baaxul. Waaw, nit ki war nga liggéey benn affaire, borom kër gi nekk ci këram pendant des années du am problème électricité. Lu mënta ñàkk nag mënta ñàkk. Voilà, borom usine bi war nga ko mën a liggéeyal de telle sorte que ñoom itam ñuy respecté techniciens yi nga xam te ne bi ñoom la ñuy liggéeyal. Bu la technicien bi waxee dara, nga respecté loolu. Ba warloo moom fayee payoor, nga respecté loolu. Bu ko ab boo ko amalee xaalis, bu ko daw di wuti keneen, kooku ñëw def ay modification. Il faut gars yi di constant, techniciens yi itam ñu solidarité seen biir. Boo demee benn site boo xam te ne fekk nga sa morom def fa benn liggéey bu baax, yooyu boo fa ñëwee nga def liggéey bu baax. Bul topp bëgg-bëggu client bi ba tax, parce que yow yaay technicien bi, client bi xamul dara technique, moom pour moom taal mu tàkk rek la. Donc yéen a war a wax client yi loo xam te ne bu ñu ko defee seen matériel. Mënoo jënd matériel 1 million, mu xëy lakk wala yàqu, nga jël ko teg ko fële mu nekk poubelle, ñuy importer rek di teg. Ñun ñi ne ci réew mi fii ñoo war a waxtaan suñu biir, xool nu ñuy gën a ñoŋalee électricité bi. Te ñoŋal électricité bi bokk nañ ñu respecté appareil bi, li nga xam te ne moom la am comme puissance, ba noppi respecté Fonctionnement appareil bi, appareil boo xam te ne nee nañ la par exemple ni par exemple 5 kilos la war a jël, bu ko def 10 kilos, boo ko defee 10 kilos, bu fekkente ne moteur la par exemple, yaa ngi augmenter puissance am, parce que mu ngi yenu loo xam ne attanu ko. Bu ko attanul nag, day obligé forcer. Léegi nag su forcer nag, loolu mooy dem ba indi yàqu-yàqu ci appareil bi. Voilà, côté boobu ñu bàyyi ko xel, mooy moteur triphasé yi, nu ñu koy protéger. Soit da ngay am benn disjoncteur moteur calibré ak ampérage am, soit nga am GV, soit nga am un modulaire muy magnétothermique pour bu naree am court-circuit wala affaire yooyu noonu. Mais respecter calibrage bi. Moteur noonu da nga ko mën a respecter. Moteur boo bañee sa moteur lakk moom, da ngay respecter calibrage. Doo am 10 ampères jël 32 ampères.